Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer.
Maa ngi nuyu waa àdduna bi yëpp, rawatina fii ñu nekk ci Sénégal, ci biir réew mi ak fu waay mën a nekk. Di wax ne maa ngi tudd Alxasani Nurullah, moom lañ ma gën a xamee, muy sama surnom ci li nga xam ne moom la ñuy yëngu di wàllu lasraar. Asraar nag mi ngi bootu ci gannaaw Alxuraanul Karim, waaw, nga xam ne ñun ci loolu la ñuy yëngu. Waa kay, loolu moom sawar nañ cee wax. Niñ duggee ci lii itam, gannaaw ba nu juddoo fi ñu war a juddoo, ci di ay doomi soxna, bokk ci njabootu Serigne Touba, dem jàng daara ba wàcc, dem jàng téere xam-xam yi ba xam suñu diine ak suñu farata ak suñu sunna. Ci la ñu jógee foofu nag dem jàng lii di lasraar. Yàlla def nag mu nekk ci suñu deret, maanaam ñu teel koo bëgg, mu nekk loo xam ne lu ñu bëgg la, maanaam dañ ci am passion. Waaye Yàlla defi ñu fekk nag suñu ay waajur nekkoon ci, muy ci suñu wetu ndey ak ci suñu wetu baay yëpp, ñu jàng ci nag dem fi sori, macha Allah. Ndax nee naa la, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf wax ne xam àdduna ak am xam-xam jar na dem fii ba Chine. Moo tax gëstu nañu xam-xam, dem nañ fu ne ci àdduna bi, dem nañ fii ba Inde, nga xam ne am nañ xam-xam yu bari yu différent yu bokkul. Loolu nag dafa am solo parce que li ñu nekk di ci yëngu, dafa am benn mag mu ma wax ne ma xam-xam boo ci xasee ba nekk xaw ma bokk ci. Loolu nag waxin la, waaw, c'est nit nag mënul xam lépp, waaye dafa bëgg a wax ne war ngaa xarañ ci ba fu ñu la fekk rek ba làmb la rek ñu daj la ci xam-xam. Waaw, moo tax Yàlla def na gëstu nañ ko bu baax te dem nañ foofu bëree bëri, macha Allah. Waaw, ñun nag ci Alxuraan la, moom laa wax ci biir wax ma ne asraar ci la ñuy yëngu, te Alxuraan asraar mi ngi boot ci gannaaw Alxuraan. Waaw, waaye nag terewul gëstu nañ li nga xam ne moom moo di plante yi, mooy reen ak sunguf, te loolu dagan na. Ndax garab yi ngay gis nii, garab boo ci mënti gis bu xëyee dafay jaamu Yàlla, garab boo ci mënti gis bu xëyee dafay tudd turu Yàlla suba ba ngoon. Moo tax ñun ñi jàng plante yi sax, plante bu nekk xam nañ ban aaya Alxuraan lay wax, plante bu nekk xam na ban aaya Alxuraan la correspondre. Na garab yi ni nga leen di gisee, dañuy xëy di jaamu Yàlla, dañuy lekk, dañuy am rapport, dégg nga, dafa am góor ak jigéen, lenn lu ci ne am na ci biir garab yi. Ba nga xam ne boo ko xamee, boo ko booleeg Alxuraan moo gën a gaaw loo mën a gis. Ndax am na léeg-léeg nga gis koo xam ne nii nga defaral ko Alxuraan kese du ko jàpp, léeg-léeg nga gis koo xam ne sunguf kese du ko jàpp. Waaye nag ñaar yëpp moom boo ko boolee amul ku mu mënta jàpp, muy nit ku weex ak nit ku ñuul. Boo gisee ma séparé leen nag ne nit ku weex ak nit ku ñuul, tubaab li koy jàpp bokkul. Tubaab dafa bokk ci askanu jinne, tubaab dafa laal ci jinne. Moo tax booy jëfandiku lu jëm ci moom, il faut nga xam ko. Léegi nag boo gëstoo nag lii di Alxuraan ak di reen ak reen mooy sunguf, moom mën naa jàpp ku nekk. Waaw, man nag du ñëpp laay faj, mooy li ma wax sànq sama biir wax. Xëy na dañoo gëstu ba xam lu bari, waaye taxul nag ñu xam lépp, ndax xam lépp moom Yàlla rek moo ko jagoo. Te ñun li ñuy wax dañ ciy seet Yàlla, ndax nag suñu lépp moom dañ ko wékkaat ci suñu borom. Même ñi ngi faj sax di ci am résultat, waaye ñi ngi xamal na képp ku ñu faj te am ci résultat itam dafa neex suñu borom rek. Ñi ngi faj it nag duñ ci gis résultat. Loolu moom ça ne veut pas dire que ni xamuñu, te am na fépp, ndax médecin bi gën a ay ci àdduna bi léeg-léeg mu am koo xam di nga ko jox du ci mën dara. Loolu mbirum suñu borom la. Kon su ko defee du ñëpp la ñuy faj, waaye faj nañ nag ñu bëri. Du lépp itam nag la ñuy faj, ñu préciser loolu wax ko mu wér. Li ñu gën a xam ci wàllu faj daal mooy lu jëm ci wàllu góor, maanaam góor ñi nga xam ne dañu am jafe-jafe ci wàllu sëy. Kooku moom gëstu nañ ko, xam nañ ko, te buñ ci duggee ba détaillé leen ko di ngeen xam ne xam nañ ko bu wér. Dinañ faj tamit lu jëm ci wàllu hémorroïde. Bu loolu passé dinañ faj ko ami rab wala koo xam ne jinne daf ko jàpp, yooyu danañ ko faj. Dinañ faj tamit ku feebar bañ naan dana faatu du faatu, buñ ko xoolee ba xam ne war nañ ko mën a faj, am na ay secret yu ñuy jukkee ci Alxuraan jox ko ko, te loolu weesuwul lii di lexlaas ak falaxi ak naas. Waaye dafa am nombre nag buñ koy bind, loolu moom dañ koy nëbb. Suñ la ko joxee moom ci kàttanu Yàlla, bu fekkee du feebaru dee, incha Allah dina wér. Waaw kay, loolu moom mën nañ ko, waaye nag du lépp la ñuy faj. Loolu itam danañ ci sawar a ñëw, waaye bala ñoo wax liñ koy faje dañuy wax lu ci ëpp ci li koy waral. Ndax nit ki pour nga mën koo faj da nga koy wax jàngoroom ba pare, te ñeme nañ ci pour wax ko parce que dañ ko jàng. Loolu nag léegi dafa lëmbe ci àdduna bi.
Te bëri lu koy waral, ndax bu njëkk ci li ñu xamoon, mag rek lañ daan dégg ñu ne am na feebaru góor, wala koo xam ne dañ naan takk nañ ko xala, maanaam liggéey nañ ko ba tax mënul dara ci soxnaam. Ñaar yooyu lañ ko xamee woon. Waaye léegi nag amatul âge léegi, parce que man mi koy faj xam naa ci dara. Damay gis ay âge de 19 ans, gis naa fi sax koo xam ne matul loolu, 17 ans, gis ci ay ñoo xam ne 30 ans lañ am, gis ci ñoo xam ne am nañ, doon nañ tamit mag. Waaye loolu du yoon, ndax boroom xam-xam yi nga xam ne ci wàllu arab la def ay téere, bind ay téere di wax lu jëm ci wàllu ngóore, dañoo wax ne góor war na mën a dund ba am 76 ans bu jaaree ci yoon, maanaam soog a am jafe-jafe ci wàllu ngóoram dara. Te bu boobaa li muy njëkk a doon mooy lu mel ne prostate, maanaam infection prostate. Te loolu bu boobaa itam mën nañ ko sax faj. Loolu mooy yoon. Mais amul moyen de, bu fekkee ne judduwaale ko ba pare, amul at yii ma la limal, mu am problème mu góor, kon dafa feebar. Te feebar boobu mooy feebaru li ñuy wax yoom. Ngeen baal ma ci waxin, waaye pour bëgg rek mu leer la. Su ko defee kon loolu du yoon, te loolu bëri na lu koy waral. Ci misaal, léegi boo xoolee góor ñi, maanaam bu dee 100, mën naa ne 50 yi wala 60 yi dañuy def lii ñuy wax masturbation, te olof di ko wax mballu. Te loolu baaxul, parce que masturbation moo raw sax ngay sëy ak sa soxna, maanaam comme nga tëdd ak sa soxna di sëy ak moom bés bu nekk. Loolu tamit boroom xam-xam yi dañ ko interdit, ndax dañ ni bu fekkente ni mën nga ko, li gën ba gën mooy semaine bu ne nga def ko benn yoon, ndax xamuñ ne man yi boobu di génn ci ku góor ki, maanaam deret la, maanaam deret la, te deret jooju di génn dafay wàññi ci ku góor ki. Maanaam moo tax góor ñu bëri faatu nañ, na ma Yàlla jégal sax, teel a faatu, sëy bu bëri moo leen ko yóbbee. Kon nag ki nga xam ne mi ngi jàpp boppam di masturbé wu, te ci ngelaw la koy def, mi ngi lor boppam te xamu ko, ndax mi ngi lor boppam ci anam nag yu bëri, ndax lislaam daf ko dàq moom li ñuy wax masturbation, ndax lislaam dafa wax ni képp ku koy def, maanaam mel na ne yaa ngi sëy ak mala, maanaam fas wala xar wala gileem, te loolu xaraam na. Kon bépp jullit buñ naan yaa ngi julli wala ngay woor, wala ngay jëfandikoo li la sa diina sant, rawatina diina lislaam, kon war nga koo bàyyi. Kon sa diina mayu la ko. Deuxièmement bi, sa sant tamit mayu la ko, ndax képp kuy masturbé wu, maanaam di nga dem ba dootoo doon góor. Sa awra itam bu doon dafa toll ni mu toll, dana dem ba wàññi ko, mel na bu xale. Ñetteel bi, di nga dem ba yegg foo xam ne da ngay gaaw a yegg, maanaam boo sëyee da ngay gaaw a daanu. Te itam da ngay yegg foo xam ne da ngay dem ba booy wax ak jigéen sax, mbaa nga gis lu la neex rek looy bànneexu, da ngay gis ndox muy tooy mu génn ci yow. Kon masturbation baaxul. Gis nga conséquences yooyu yëpp daf koy indi. Te yemul foofu, maanaam dana dem ba ku góor ki dootul yëg bànneex. Maanaam tey bu demoon bu am soxna ñu jox ko ko, mën na sëy ak moom ba wàcc, te lii bànneex bi mu waroon di yëg dootu ko yëg. Kon conséquences yi ci nekk moom masturbation baaxul. Te l'islam tamit dafa am lu mu ci waxaat sax, daf ni képp kuy def li ñuy wax masturbation, muy mbàlloo, nee na ëllëg yawmal xiyaam bu jullit yëpp taxawee ci kanam suñu borom ñu di leen àtte, nee na ñi doon def masturbation seeni loxo la ñuy tàllal, bu boobaa seeni loxo day ëmb, loxo yi ñu doon di téye seen man yu di ko masturbé dañ koy ëmbal jaam yëpp di ko gis. Kon baaxul. Kon bëri na conséquences yu ci nekk. De un, ñaareel bi, lekk yi. Gis nga lekk yi ñuy lekk léegi baaxatul. Man sama kër maa ngi nii, kenn du fi lekk kii boobu ñuy wax jimbo wala yu ni mel. Maa ngi jégalu ci waxin bi, tooñu ma itam, damay wax rek lu baax ci doomu aadama yi. Man kenn du ko fi togg, lu ñu togg xorom lañ koy toggee. Buñ ko bëggee safal, ñu jënd lii ñuy wax géej gi def ko ci. Ñoom ñu xam, ñoom dem nañ ba habitué ko, loolu la ñuy defar ba mu saf ñu lekk ko, mais kenn du fi togg jimbo. Daf may jaral sax may dugg sama waañ di xool ndax ñoom ñi ngi koy jënd wala déet, parce que tellement baaxul. Ndax li ñuy wax jimbo, boo xoolee ñi bëgg a tàpp seen xar, maanaam ba xar bi dootul doon góor. Xam nga yarkatu xar yi, suñ bëggee seen xar am doole, toll ni mu war a toll, dañ koy tàpp ba dootul doon góor. Xam nga kon dèjà la ma doon wax ñëwaat na, parce que xar mi, le fait que muy bañ a sëy, day gën a am doole. Kon sëy dafay wàññi, sëy bu bëri dafay wàññi góor. Entre parenthèse la li may wax nii, dafay wàññi góor, ndax borom xam-xam yi dafa am lu ñu ci wax, mooy ñi ma doon wax sànq, ay borom xam-xam yi arab lañ, bind ay téere jàngale lu jëm ci wàllu sëy. Dañoo wax ne góor ak jigéen bokkuñu. Nee nañ góor lu mu gën a jëm mag di gën a faible ci wàllu jigéen, di gën a faible ci sëy, di ko gën a tële. Jigéen nag lu mu gën a jëm mag di gën a bëgg góor, di gën a bëgg sëy, di ko gën a mën. Kon bokkuñu. Te ñun daf ñuy wàññi.
Ñoom daf leen di kii. Ci misaal, da ngay gis jigéen boo xam ne avant mu doon sëy dafay froissé, dafay ci wala mu tuuti, waaye bu amee borom kër rek commencé sëy, nga gis mu commencé di ubbeeku. Bu fekkoon ne yaram bi dem na bu froissé, mu commencé di rajeunir. Kon ñoom daf leen di jariñ, ñun nag daf ñuy wàññi. Boo ko xoolee sax ci sportif yi ñuy am compétition wala yooyu, da ngay gis ki fanaanoon ci soxnaam ak ki ci fanaanul, condition yi du bokk. Kon ñun dafa am lu ñuy wàññi. Kon léegi foofu doon na loo xamante ni masturbation, kon ku koy def lu mu gën a bëri rek mi ngi lor boppam. Te itam sëy bu bëri itam, ku koy def lu mu gën a bëri, yaa ngi lor sa bopp. Ba tax na, waaye terewul képp koo xam ne doon nga def loolu wala doon nga sëy sa soxna lu bëri ba dem ba egg foo xam ne yëg nga sa bopp li ñuy wax néew kàttan, boo ñu seetsee ñun daan la def li ñuy wax consultation. Ndax ñun fii ku ñëw dañ lay, balaa ñuy wax ak yow dara lu jëm ci faj, dañ lay consulter d'abord ba xam lan moo la dal, xam ban âge, ndax âge bu nekk ak garab bi mu war a jël. Fi mu nekk nii, bu dee sunu garab yi ñu yor, bu dee ki am moins de 40 ans dafa am nu mu koy jëlee, ki am lu ëpp 40 ans dafa am nu mu koy jëlee, te loolu mënuñu ko xam te consulter wul la. Moo tax man awma ay boutique, awma kenn ku may représenté. Sama garab maa koy joxel sama bopp. Da ngay ñëw ba fii, ñu consulter la, xam lan moo la jot, xam nan nga ban garab lañ la war a jox, ñu soog laa jox, parce que loolu moo gën a wóor que ubbi benn boutique rek ku ñëw jënd garab. Su boobaa au lieu mu faj, waaye mën naa sax lor. Waaw, moo tax ñun noonu la ñuy doxee. Waaye képp ku ñu seet si rek ba ñëw ba ñu consulter la ba pare, ba xam lu la dal, xam nu mu la dale ak kañ la la dal ak ñaata at nga am, daañu la teg ci yoon, jox la suñuy ay garab. Lu mel ne xuwa bii. Xuwa bii nag dafa bëri ay façon, am na bii, am na bii, am na beneen tamit aussi, boobu dafa jeex. Yépp ci wàllu ngóor lay faj, maanaam góor bi nga xamante ni dafay gaaw a daanu, ak góor bi nga xam ne maanaam bu sëyee, maanaam bu jugalee ba tiim soxnaam war a sëy rek awra bi wàccaat, wala boog mu jugal ba sëy soxnaam waaye bu defee benn yoon rek pare na ci, dootul mënaat beneen, wala ki nga xam ne dafay gaaw a yeggal, wala ki nga xam ne dafa dem ba ndoxum man yu parce que ndoxum man yu bu oyof, loolu tamit signe la boo xam ne dañ ko néewal, mais moom it bokk na ci liy wane ne nit ki dafa commencé faible, ak ndoxum man yu bu wàññeeku, yooyu tamit dafa bokk ci signes yi wane ne kii mi ngi commencé faible, faible góor. Su ko defee yooyu yëpp moom garab bi daf koy faj, daf koy traité, te traitement bu gaaw lay doon, macha Allah. Ma njëkkee ko ci jigéen bi nga xam ne buy sëy ak borom këram du yëg plaisir. Loolu moom bëri na conséquences yu koy indi, te garab gi sax da koy faj, waaye ñu wax conséquences yi ba pare. Bokk na ci comme li ñuy wax masturbation boobu. Moom bépp jigéen bu koy def da nga dem ba yegg foo xamante ni dootul yëg bànneex lu dul loxoom moo ko mën a jox. Xam nga loxo dafa am tooke bu ci nekk, dafa am dangar bu mu am boo xam ne lépp lu muy laal rek bu demee, lépp lu moo xam gis nga am na taab sax nu muy mel fu muy yegg dañ naan la bu ko sa loxo laal, parce que sa loxo bu ko dee laal dafay yokk dangar bi, dafay yokk mettit bi. Xam nga awra ku góor wala ku jigéen it noonu la mel. Le fait que mi ngi jël loxoom di ko fooye, dana dem ba dootul yëg góor. Loolooy dem ba sax, ñu baal ma, ba indi li ñuy wax lesbienne. Am na jigéen ñoo xam ne nii seen moroomu jigéen rek moo leen mën a satisfait, parce que dem nañ ba tàmm fooye ci seeni loxo, parce que lesbiennes yi ñoom presque noonu la ñuy sëyee ci seeni loxo. Maa ngi jéggalu nag, dañuy leeral rek daal. Su ko defee loolu bokk na ci de un lu koy indi. Ñaareel bi, am na nag ñoo xam ne seeni aada da leen di dugal ci ñuy xaraf, def xarafu jigéen. Loolu aussi dafay wàññi plaisir bi nga xam ne fa la jigéen war a yëgee bànneex. Loolu itam dana koy indi. Waaye bu paase ñaar yooyu rek, loolu mën na koo bañ a dal. Am na nag parfois nga dégg ku ne damay sëy ak sama soxna, waaw, sama borom kër, mais du ma yëg bànneex. Loolu itam am na. Waaye su boobaa ñun sunu garab yi ma la wax comme xuwa bii dafay dindi loolu ci jigéen. Maanaam jigéen bi nga xam ne du yëg bànneex, moom daf koy faj. Jigéen bi nga xam ne tamit maanaam dafa tëw a am doom, moom garab gi daf koy faj. Garab bi dafa bëri yu muy faj, parce que non seulement bu lu jëm ci wàllu sexualité kese sax, dafay fajaale lu jëm ci li ñuy wax hypertension ak li ñuy wax rhumatisme ak li ñuy wax ballonnement, maanaam biir buy def ngelaw, nga dem ci wanag bi muy génn ngelaw kese, ak ki nga xam ne dafa am hémorroïde wala ndoxum siti, yooyu yëpp moom garab gi daf koy fajaale. Waaye loolu tamit entre parenthèse la woon rek. Ñu dellusiwaat ci question bi ma laajoon ci jigéen. Am na ci ñoo xam ne parfois dañuy dem ba mel na luy xat wala ñuy booy, waaye jigéen moom fu mu gëj a sëy rek ci yoon dafay xat, fu mu gëj a sëy rek dafay xat.
Wala en général comme jigéen bi nga xam amoon na jëkkër ba yàgg, wala boog jigéen bi nga xam ne góor gu ne daf koy jëfandikoo. Maa ngi jégalu ndax dañuy jàngale rek. Da ngay gis bu yàggee moom dafay ubbeeku pour mu yëg sax bànneex ci kenn dana jafe. Waaye bu dee jigéen bi nga xam ci benn góor rek la yem, fi ne bu xëyoon xëy changé am beneen góor, da nga gis ni mu meloon fii du ko mel fële. Maanaam mi ngi mel na ci misaal pointure bi mu am rek fa lay fa ci foofu la moom lay tollool. Waaye nag fu mu gëjee sëy rek day delluwaat, day dellu. Jigéen moom fu mu gëjee sëy rek dana delluwaat fa mu nekkoon, na ko Yàlla binde woon. Ba nga xam ne baaraamu nit lu awra lu mu tuuti tuuti ba toll na sunu baaraam bi sax bu ci duggoon dana yëg métti. Loolu moom du feebar, du dara. Waaw, ndax jigéen normal rek bu gëjee sëy rek toogoon lu mat 2 mois, 3 mois rek day delluwaat fa mu nekkoon. Waaw, loolu sax bu ko neexee sax mën na bañ a jël garab. Fu mu gëjee sëy rek mu delluwaat fa mu nekkoon. Waaw, delluwaat fa mu nekkoon. Loolu moom du feebar, du dara daal. Waaw, mooy comme ni ma ko waxee. Maanaam garab gi niñ ko liggéeyee la, parce que dafa am 11 plante yoo xam ne benn bokk ci ak morom ji. Te 11 plante yooyu benn bu ci nekk am na lu muy faj. Te yooyu hypertension bi ma la wax daf cee bokk, loolu rhumatisme daf cee bokk, ballonnement ak ku am problème mu digestion ak ku am problème mu insomnie wala kuy am faral di am biir buy metti wala mettitu bopp, yooyu yëpp daf koy faj. Waaw, ak ki nga xam ne dafa am sax glycémie, maanaam suukar, dafay régler suukar si ba mu normal. Mais taxul nag man may faj yooyu, mais garab gi moom Yàlla def na yooyu yëpp daf koy faj Yàlla yoo xam ne parce que 11 plante, te plante yooyu benn bu ci nekk am na maladie bu muy faj. Waaw, mu ngoog, noonu la demee. Waaw, am na fu ñu koy defaree ba mu sell, ndax gis nga butéel boo xoolee yaa koy dajjil sa bopp. Boo xoolee gis nga ko, bii sax dajji nañ ko ba pare, waaye yaa koy dajjil sa bopp, defar bu sell lañ ko defar. Waaw, traité ko ba mu set, nga xam ne parce que dañoo dem ba xam ne tubaab yi, ndax ñun dañuy génn di dem ne te tubaab lim gëm gëmul loo ko defaral da nga koy defaral notice mu xam ne nii nga ko defaree, date bii la kii ak date bii la expiré. Foofu nag lañ dem ba xam loolu, gëstu ji ba am fu ñuy defarale suñu bopp suñu garab ba mu sell. Buñ koy defar dañuy sol gant, def lépp, jël matuwaay yëpp defar ko ba mu sell. Waaye lépp nag base bi alxuraan la, ndax ni nga koy gisee nii plante yi base bi alxuraan la, maanaam ndey ji moom alxuraan la, ndax 313 ayatul kursi maanaam moom lañ jënde su garab yi nga xam ne plante yi nga xam moom lañ ko defaree. 313 ayatul kursi bokk na ci liñ ko jëndee. Maanaam garab booy dem di ko wuti pour mu barkeel da nga ko fa am loo koy jëndee, c'est-à-dire da nga fay teg dara wala nga jàng dara wax ko fa. Léegi nag loolu daf cee bokk 313 ayatul kursi yooyu, ba noppi boole ko nag ñu defar ko defar bu sell, jaaral ko ci laboratoire ba def ci ay tamit loo xam ne moo koy conserver, mooy tax garab bi du yàqu, du am xeet, du am dara. Loolu lépp ñun dañ koo jàng. Waaw, macha Allah. Waaw, loolu am na luñ ciy def. Waaw, am na luñ ciy def ci wàllu am doom, ndax wàllu am doom dafa bëri yu koy waral, ndax lu mel ne li ñuy wax rab dina ko def, li ñuy wax feebar dana ko def, maanaam lu mel ne ay feebaru kyste wala bëri na yoo xam ne daf koy def ci biir. Waaye loolu moom am na beneen garab spécial boo xam ne moom mooy faj lu jëm ci wàllu woowu, maanaam jigéen bi nga xam ne dafa am jafe-jafe am wàllu am doom, nga xam ne ñi ngi ko defee rek benn garab goo xam ne garab bi ci ndox lay sax, waaye garab bi ci boppam ba ci reen yi sax dafay am doom. Parce que garab buy am doom ñi ngi ko xamee ci fi xob yi nekk, maanaam ci bànqaas yi nekk. Mais garab bi ma ci reenam yi nga xam ne ñu ngi ci suuf sax dafay am doom, te ci ndox lay sax. Garab boobu lañ ko defaree, bi ñu paree boole kook ay aaya Alxuraan def ko sunguf. Suñ ko joxee ki nga xam ne dafa am jafe-jafe am wàllu am doom, bu dee jigéen a, mu utiliser ko pendant 10 jours di ko boole meew wala lem, incha Allah bu fekkee ñàkk am doom bi rab moo ko ko teg wala feebar, incha Allah bu neexee suñu borom dina amaat doom ci kàttanu Yàlla. Bu paasewul nag am doom, ndax am doom dafa am fu nit ki egg mënatu cee, kenn mënatu cee def dara moom am doom. Waaw, xam nga rab nag moom boo ne dama koy faj, ñenn ñi dañuy koy jël yóbbu ko ci dimension bu rëy. Gis naa tamit ñenn ñu koy faj di ko yóbbu ci dimension yoo xam ne eggu fi, ndax rab moom ci misaal maanaam ci ñun la bokk, mbindeef la boo xam ne Yàlla moo ko bind. Te am na yenn dimension yu ma gis ñuy jëm ci faj, jëm ci def lu jëm ci wàllu faj di ko ñàngal te yeggut foofu. Gis nga rab moom ko wala jinne koo gis mu koy bàkkoo rek ak di ci xuppaate rek, xamul lan mooy rab. Ñun doomi soxna yi nga xam ne ñun dañoo judd ci loolu, man sama maam bi jur sama yaay da ko doon faj, te daawul bind, daawul rey, daawul def dara. Buñ la indee loo soxor soxor, bu dee raba la jàpp ba ngay dóore mbaa ngay sëy mbaa ngay crise, buñ ko indee danaan bàyyi leen ko rek, ñu bàyyi ko. Day mel ne dafa am lu ko téye, mënu ko toogal, téye ko ci kër gi, du ko jox mu naan, du ko jox mu sangu, fa la koy téye Ba mu wér, mu ne ko mën ngaa dem. Xam nga, waaye loolu beneen mbir la, ndax ñooñu dimension yéen eggoon moom, ñun egguñu fa. Waaw, wax dëgg Yàlla, xëy na nag ñi ngi ci yoon wi. Waaw, waaye nag rab moom mooy li ma wax sànq, koo gis mu koy bàkkoo mbaa di ko xuppaatee, amul sax rab, xamu ko. Rab mbindeef la comme ñun, te rab mook jinne ñoom ñépp ñoo bokk benn ndey, ci safara lañ leen bindee, te suñu borom moo leen bind comme nim ñu bindee. Moo tax nga dégg wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun. Waaw, kon rab moom du dara, te nit koo gis am na rab. C'est-à-dire boo gisee ñuy souligner kenn naan rab moo ko jàpp, c'est parce que rabam moom moo déréglé wu. Lan moo tax ma ne déréglé wu? C'est-à-dire rab boo kenn ku ne rabam dafa soxla sarax, ndax rab sarax lay dundee. Waaw, te rab mooy rawxaan, moom la arab di wax rawxaan. Te nit koo gis am na rawxaan, am na étoile, maanaam am na rab, am na biddéew. Moo tax ñun ñi leen di ñaanal sax, pour ñu mën leen a ñaanal, ñi ngi sukkandiku ci rawxaanam ak biddéewam. Loolu dafa am nu ñu koy xamee. Boo jàngee li ñuy wax xelmu nujoom, maanaam xam-xamu biddéew. Te xam-xamu biddéew, pour nga mën koo xam, il faut nga jàng li ñuy wax xelmul fëlëk, maanaam mooy asamaan si yëpp ak li ci biiram, maanaam weer weeg jant yeeg biddéew bi lépp, il faut nga jàng ko. Moom la ñuy wax xam-xamu astrologie, tubaab moom la wax astrologie. Soo ko jàngee, nit ku ne bu la waxee turam, wax la turu yaayam, nga bind ko, chiffré ko, di nga xam lan mooy biddéewam ak lan mooy rawxaanam. Léegi nag su fekkee rawxaan bi dafa soxla sarax, di nga xam sarax sàngam la soxla. Sarax boobu bu ko defee, bu dee dafa déréglé woon, maanaam commencé di yàq wërsëgam, wala mu koy daaneel muy daanu, wala mu koy feebar, di nga xam sarax boobu lan la. Boo defee sarax boobu, dana am ay ñaan yu la tegtal, nga def ko ci kurus, ci kàttanu Yàlla day wér. Waaw, incha Allah, loolu moom du dara. Waaye toog fii naan damaa gis jinne sàngam ak damaa gis rab sàngam, loolu du dara. Jinne yi ñëw ñu nu dëkk, fu ñu nekk ña nga fa. Yàlla moo doxale kiiraay ci suñu diggante ak ñoom rek, te duñ dara. Gis nga, te doomu aadama gën a for lépp lu Yàlla bind. Gis nga, doomu aadama dara ñemewu ko, loolu moom rek la ko Yàlla defal, te loolu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Kon rab moom du dara, du lu rëy, du lu garaaw, lu ñuy faj la, lu ñuy tàggat la ba mu ne nemm, ñu di ko yónni muy def, ñu di ko tere muy bàyyi. Su ko defee ñun foofu lañ sukkandiku ba am luñ ci xam, te macha Allah yor nañ ci ay mbir yu bëree bëri yoo xam ne ci wàllu rab la jëm. Nga xam ne bu dee ki nga xam ne rab daf ko gàllankoor ba mënatu la am jëkkër, rab day yàq liggéey sax, dina yàq liggéey, dina yàq wërsëgu nit, dina tëj wërsëgu nit, dina um jigéen ba du am jëkkër, dina um góor ba du am soxna. Yooyu yëpp moom rab daf koy tëju. Tëju moom bëri na yu koy waral, gannaaw bu ndogalu suñu borom paase. Waaw, parce que doomu aadama boo gis bi muy juddu ci biiru ndeyam di soog a juddu ñëw ci àdduna, wërsëg la ko Yàlla bindaaleel, waaye day dem ba yàgg wërsëgam nag am gàllankooru. Loolu nag bëri na lu koy waral, comme liñ doon tudd léegi mën na ko waral rab, comme li ñuy wax cat tamit mën na ko waral, ndax cat moom mooy ndeyu mboolem luy gën a garaaw ci lu Yàlla sàkk. Moom cat, nit ñi nag dañ ko xeeb, defe ne am na ñu jàpp ne sax rab a ko gën a garaaw, waaye cat moo gën a garaaw rab. Li muy yàq rab mënu koo yàq, fa muy egg rab mënu faa yegg, dégg nga. Kon cat moom lu doy waar la, loo xamante ni tey mi ngi yàqal ñu bëree bëri, te cat dañ koy sax judduwaale. Am na ñoo xam dañu naan dañuy juddu tay rek indaale, wala ñu ñëw sax indaale cat li, ba nga xam ne mën nañu judd ba jógewaat fi, maanaam seen lépp ay gàllankoor lay doon, te dara waralu ko lu dul cat. Waaw, su ko defee nag tëju tëju yooyu nag am nañ ci ay sangaay, am nañ ci yu ñuy suuru, ay cuuraay comme yi ngay gis nii yëpp ay cuuraay la, yenn yi bayre la, yenn yi ubbeeku la. Suñ la ko joxee tëju tëju lu mu am nañ ci sax ay saabu yu ñuy defar, dafa jeex. Savon bi maa ngi ko tuddee ak Nuuru, maa ngi ko defaree sept savon yoo xam ne benn bokk ci ak moroom, ñu defare ko garab yi nga xam ne dañuy saxe ci kaw, maanaam comme lu mel ne mboq wala blé wala dugub, basi, yooyu lañ composé ba mat sept plantes yoo xam ne benn bokk ci ak moroom ja, ak sept parfum yoo xam ne benn bokk ci ak moroom ja, ak yeneen nag yoo xam ne nag dañ koy nëbb kay aay yoo xam ne lépp ci wàllu wërsëg la nekk. Moom savon yooyu tamit boo ko sangoo, bu fekkoon umute mi ngi ci yow, ak lu mu yàgg-yàgg ak lu mu tar-tar, dana ko dindi ba say wërsëg ubbeeku. Kon loolu moom it lu yomb la, loo xam ne Yàlla dimbali nañ ci, am na luñ ci xam. Jaar yu bëri yu ñuy defar, comme bi mel ne bii bi ngeen di gis moom mooy œil du tigre, maanaam bëtu segg lañ koy wax. Am na yeneen tamit yoo xam ne yenn ñi ngi tudd Fayrouz, am ci yoo xam ne mi ngi tudd Ruby, am ci yoo xam ne mu ngi tudd Lo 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 Lo. Waaw, yooyu yëpp ay xeeti jaar yoo xam ne ñun ñoo koy defar, te lépp mi ngi dox ci wàllu wërsëg yi, ñi ngi dox ci wàllu Li ñuy wax kaaraange. Jaaro nag dafa am solo, ndax li nga xam ne ñoo di sunu mbokku naar yi wala Inde yi, ñoom gëmuñu lu dul jaaro, gëmuñu lu dul li nga xam ne mooy kaan wala collier bu ñu takk. Ñoom loolu lañ gëm, waaye naar gëmul su sangu, gëmul takk, gëmul suuru. Ñoom jaaro nga leen mën a jox wala te yooyu tamit ay secret da cay nekk yu gaaw yoo xam ne tamit wax dëgg Yàlla boo ci amee bu baax, macha Allah, dara gënu ko. Waaw, loolu moom xam nga am na fépp. Waaw, loolu moom, na ma Yàlla jégal, seen métier journaliste bi rek am na ci ñoo xam dañuy wax ne journaliste la dun moom. Boo demee ci médecin yi am na ci temps yi bu yàggu rek jàpp nañ ci kenn mu doon wax ne médecin la, te loolu amul. Waaye ñun fexe ba bañ cee bokk rek, ndax nag doomu aadama bi, li ëpp solo ci doomu aadama bi mooy looy am nga am ko ci diiñ. Waaw, ndax xam nga am dara mu leer ne ni nga ko amee ay naxaate la, loolu dafa xeebu, te ñun nag xeeb nañ loolu, ndax nag fi ñu bokk mayuñu ko. Deuxièmement bi, gëmuñu loolu. Ñun dañoo gëm lu ñu am ñu am ko ci ñàkk, ndax nee naa la lii avant tout ñun passion la ci ñun, maanaam dañ ko gëm, bëgg ko, mu nekk ci suñu xol. Te jàng nañ ko nag 20 at. Fi ne lépp lu ñu la ci wax lu ñu maîtriser la. Ñu ngi ak suñuy téere fii, waaye duñ ko laal, gëj nañ ko laal, dafa sax poussière. Lu ñu la wax rek mi ngi ci suñu bopp. Te boo xoolee ni ñu la koy répondre rek, di nga xam ne lii lu nekk lu ñu yàkkamtee wax la sax. Waaye nag métier moo gis am na ñu ci dugg, ñu ci bokkul. Loolu nag ñi may wax ñooñu rek mooy ñu xoolaat bu baax, xool Yàlla, xam nga, te xam ne nit ki lépp loo am ci naka sudul noonu rek, xamal ne ëllëg yow ma la xëy am di nga ko fay. Te itamit naxaate moom, ni ko sëñ Abdou Lahad waxoon rek, ñetti fan la. Te waxaat na ne tamit ni nga def, maanaam fi nga fen ba am fa dara, ba am fa 1000, nee na da ngaa yàkkamti rek, waaye boo waxoon dëgg di nga fa am 10,000. Kon fen moom mayewut kenn dara, te du fulla, du fayda. Waaye loolu moom li ñuy dénk ñiy def loolu, ñu xam seen bopp bu baax. Fii nag moom lu wér a fi nekk. Fii nag moom lu wér a fi nekk, lu ñu jàng moo fi nekk, lu ñu xam moo fi nekk. Waaw, ba tax na incha Allah, loolu rek lañ ci mën a wax. Li ci des nag, kuñ jëflanteel moom di nga xam. Waaw kay, incha Allah. Waaye xam nga boo gisee lislaam dàq seet, xam nga seet man du ma ko def. Man fi ne ni may gisee du ma seet, man yii rek laay seet, mooy seetu sëy, maanaam ñaar ñu bëgg a ànd, wala nga bëgg a dugg ci kër, maanaam jënd, bëgg a xam kër gi baax na wala baaxul, wala nga bëgg jënd oto, bëgg a xam baax na wala baaxul, wala nit ki feebar, bëgg a xam feebar bi dana wér am tu wér, te yooyu dagan na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daganal na ko. Waaye yu paase yi du ma seet, ndax xam nga seet moom liñ ci wax rek dañ ni da ngay wax loo warta wax mbaa nga wax lu amul. Loolu moo ci nekk. Te du lépp lañ war a wax. Gis nga même Yàlla bu la defalee bashira itam, du lépp lañ war a wax. Mooy liñ la wax, suñu borom mi nga xam ne xam ne lépp, moom nga xam ne moom mooy azza wa jalla, xam ne li ci gannaaw ak li ci kanam yépp, taxul mu wax ko. Dégg nga, ñu gis nga ñiy wax ñu leen ëpp xam-xam ñi ngi fi, te ñu ngi ne muut noppi. Mooy li ma la wax, du lépp lañ war a wax. Te ñun nag philosophe boobu la ñuy doxee. Fi ne même buñ xamoon it dañuy màndu ci loolu. Buñ ci amee luñ ci mën a def luy dindi gàllankoor, ñu def ko ci. Buñ ko ci gisul nag, ñu toog jàpp fi ñu jàpp. Su ko defee ñun domaine boobu moom nekkuñu ci, te ñi koy def it nag contre nañ leen lool, ndax boo gisee dara muy luy gaañ sam réew wala dara, boo ci mën a def sarax def ko ci, te nga noppi nag, jarul di wax ci rajo yi ak ci télé yi, ndax amul njariñ. Kurus dafa bokk ci ñun. Ñun moom budul dara, jaamu Yàlla daf ñoo ñor. Waaw, turu Yàlla itam nag, macha Allah, dañ koo xam. Waaw, turu Yàlla moom Yàlla def na xam nañ ko. Turu Yàlla bu nekk xam nañ ni muy doxee ak ni muy fonctionné, ba nga xam ne fi mu nekk nii, lépp luñ la bëgg a ñaanal ñun, bu ñu doon suñu sagoo sax, bu doon kii ñaanlu daf ñoo bàyyi léppam, ñun dañ ko naan bàyyi ñu ñaanal la ci kurus, moo gën a gaaw lépp. Waaw, kurus moo gën a gaaw lu Yàlla sàkk. Fi ne am na turu Yàlla yoo xam ne lépp loo ci ñaan, aajo boo ci ñaan, suñu borom dana ko sottal. Maanaam dafa gën a gaaw, mooy raccourci bi gën a gaaw. Waaw, ba nga xam ne moo gën a gaaw sangu, moo gën a gaaw takk, moo gën a gaaw suuru. Waaw, nga xam ne kurus moom dafa bokk ci ñun. Waaw, xëy na léegi la sax bi ñu Yàlla nattoo bañ nekk ci liggéey, waaye amoon nay temps dañ naan tëju di wérd rek, Yàlla xam na ko. Suñu añ jotee ñu añ pare continuer bañ dañu daan woowe dof bi sax. Waaye nag sant nañ Yàlla, kurus googu nag fu ñu mën a dem ci àdduna moo ñu fa yóbbu. Waaw, fu ñu mën a nekk ci àdduna rek, tur Yàlla yi ñuy jëfandikoo moo ñu fa yóbbu. Moo tax tur Yàlla mën na lu ne, maanaam day def dafon, di def jalbu, maanaam day xëcc di dàq. Waaw, su ko defee kurus gi loolu rek lañ ciy def. Waaw, sunguf yi moom lu jëm ci wàllu wërsëg la ak bayre. Sunguf yi nag moom dafa nekk loo xam ne dama koy faral di wax, dama naan su ma sañoon a garanti dama koy garanti, mais xam nga domaine ñaan ku ci xas ba nekk ak lu mënti doon sax ci loxo Yàlla la nekk. Waaw, maanaam Yàlla moom doo jël palaasam.
Looloo tax sañuñu ko garanti. Waaye li mu bëgg a wax foofu mooy lu ñu ñeme la, lu ñu ñemee joxe la. Nga xam ne maanaam ku ñu bëgg ne nag dañ lay taal nga tàkk, moom su ñett sunguf yooyu lañ lay jox. Te sunguf yi doy na waar, doy waar goo xam ne ndax ñi ngi ko liggéey yombut a am fi ne boo ko doon wut, ñu ngi ko wute ci garab goo xam ne maanaam guy la bu nit yéeg ba daanu faatu, ak garabu daqaar bu nit yéeg ba daanu faatu, ak garab boo xam ne moom garab bu mënti doon rek, waaye nit daf ci làqatu woon di dem toilette. Ñetti garab yooyu la ñu jël composé ko, wal ko. Garab yooyu tamit boo koy wut dafa am heure boo koy wut. Boo ko wutee, avant nga koy wut dafa am loo fay bàyyi. Maa ngi koy wax sànq ci biir wax naan garab yi ngay gis, garab bu ci nekk dafa am loo koy jënde, parce que garab doo ñëw rek laal ko, doo ñëw rek laal ko. Ndax ñoom ñun ni ñu amee xam-xam, garab yi dañ ko ni amee xam-xam. Moo tax gis nga gorkatu garab yi wala yi da ngay gis rek ku jékki-jékki rek dof. Waaw, surtout garabu nawet nag, garab bu tooy moo gën a garaaw. Moom bala nga koo jël da ngay ñëw tàggoo, am loo fa bàyyi, soit meew lay doon wala dugub wala xorom, dégg nga, wala ceeb, dégg nga, wala soow, nga bàyyi ko fa ne ko maa ngi la koy jënde ci sa yaram, maanaam ci garab gi daal, soog koo jël. Noonu lay demee. Léegi nag garab boo xamante ni nag nit daf ci yéeg, maanaam bu daqaar nit di yéeg ci ba daanu faatu, loolu moo njëkk a jafe. Waaye ñun nag dañoo am ay éléments yoo xam ne ñu ngi ci àll bi, ya am na yenn sunguf yoo xam ne pour ñu mën a jël suñu temps, ña fa dëkk rek ñoo ko mën. Dañ leen di nga xam ne ci ñun lañ bokk di liggéey ak ñun, ñoom lañ koy wutloo, ñu defaral ñu ko. Bu paree nag am na aay Alxuraan yoo xam ne moom lañ ciy jàng tari ko ci. Su ko defee, mais kuñ ko jox day bu dee wërsëg nga bëgg mbaa sa tur sori, macha Allah, moom ñetti sunguf yooyu. Waaw, yooyu nag moom du ma ko defar, ay diw ak yooyu moom wax dëgg Yàlla sama xam-xam eggu ci, màccu ci. Waaye nag teewut ñun ñu ngi jàng rek, buñ demee ba xam-xam gëstu may ñu ko, bu boobaa daañ ko defar présenté ko. Waaye bu dee ci yi ñuy defar daal ci wàllu bio moom yii la, mooy garabu góor bi, muy bii ak bii. Waaw, bii nga gis nii lu mel ne ay tulukuna, lu mel ne ay petit cola, dama koy junj rek, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñi ngi ci biir, moom lañ ko composé defar ko. Macha Allah, moom ku ko jël rek di nga gisal sa bopp résultat bi. Lu mel ne garabu hémorroïde bi tamit, ndax hémorroïde moom it mi ngi lor askan wi. Waaw, mi ngi lëmbee àdduna bi, te hémorroïde feebar la boo xam day rey nit, baaxul, am na fu muy egg musiba la. Moo tax boo gisee lii, gis nga ko, sunguf la. Buñ ko joxee nit ki daf koy jël, maanaam day tibb kuddu baxal ko ak 1 litre d'eau, su paree segg ko, parce que sunguf dafa am bu ñu war a joxe naan nit ki naan ko directement, du ko wàññi dara ndax day rees. Am boo xam ne nag soo ko joxee nit ki bala mu ko naan daf ko war a segg ba pare, parce que boobu du rees. Moo waral maa ngi junjaat foofu sax ba tey sama mbokku sëriñ si, loo xamul rek bu ci dugg, parce que am na ñuy joxe sunguf te ñu ngi def erreur ndax xamuñu sax sunguf bi ñuy joxe. Te sunguf dafa am ñaari façon: am na buy rees bu duggee ci biiru nit ki comme ni ceeb di reese, am boo xam nag du rees, te boobu da nga ko war a xàmmee pour nit ki nga mën ko wax ne ko ah da nga koy segg bi. Bii tamit ci yooyu la bokk, moom du rees. Moo tax kuñ ko jox dañ naan nga segg ko ba mu set ba du am benn naxit, mu di ko naan kaas matin, kaas midi, kaas soir, 7 jours laa la may. Hémorroïde bu dee bi nekk ci biir la, parce que hémorroïde ñaari façon la, am na sax ba sept façon. Ñaar yi nag lañ gën a ràññee, mooy bi nga xam ne day nekk ci biir ak bi nekk ci bitti. Bi nekk ci biir mooy bi nga xam ne boroom biir bi dafay faral di def air, maanaam su lekkee pare biir bi day def air, mais day ngelawal, maanaam mu dem ba ci wanag bi du génn dara lu dul ngelaw, dégg nga. Hémorroïde boobu mooy hémorroïde interne bii, loolu moom loolu lay faj. Bi nga xam ne mooy hémorroïde externe nag mooy bi nga xam ne moo nekk ci suufu nit ki, nga xam ne parfois day dem bay saigner di génn lu mel ne deret, te day sentir ci suufam lu mel ne picc. Su boobaa lii lay jël di ko ci diw. Ki nga gis ñetti huile la, maanaam ñetti diw la yuñ composé, moom nga xam ne da koy diw ci suufam. Moom it 7 jours laa ko may, hémorroïde bi dafay seey te dootul ñëwaat nag. Ndax hémorroïde am na ñu bëri mënuñ koo faj, ndax mën nañ la jox lu ko fi sax jële, mais day ñëwaat. Moo tax ñoom sax dañoo dem ba tële ne comme karaw la mel, maanaam day sëqaat, waaye seen xam-xam moo yem foofu rek. Waaye ñun sunu bos moom ku ko jël dootul ñëwaat. Loolu moom ku ko weddi mën nga ñëw seet si ko incha Allah, ndax mooy liñ la wax rek, luñ wax luñ xamul duñ ko wax, mais luñ xam nag boo wax la ko moom incha Allah suñu xel dal na ci. Su ko defee garab gi moom loolu lay faj. Am na nag yeneen façon hémorroïde, maa ngi koy wax léegi. Am na boo xam ne ci ay wee lay nekk, am ci boo xam ci làmmiñ la nekk, am ci boo xam ci bët la nekk. Xam nga loolu bëri na ñuy faj hémorroïde te xamuñ loolu, waaye ñun gëstu la, ñun dem ba xam ko loolu, xam ci loolu, ba nga xam ne garab gi bi nga xam ne da nga koy naan boo ci mënti am ci biir daf koy, parce que hémorroïde bu demee ba feeñ ci suuf rek mooy bu demee ba sës, mais am na fu muy tàmbale, mooy fi ma lay wax, maanaam di ñëw ci wee yi, di ñëw ci bët yi ak ci làmmiñ bi.
Mais yu boo ci mën a doon ci yooyu rek, bu jëlee garab yi, incha Allah daf koy seeyal. Gannaaw bu ñu sant Yàlla ba noppi, julli ci Yonent bi, ñoo ngi jégalu bu baax a baax, di wax ne lépp lu ñu fi wax na fekk mu doon loo xam lu neex suñu Borom lay doon. Te lépp lu ñu defal nit it mbaa ñu wax ko ba nit jàpp ne lii xam-xam la itam, dañ koy delloowaat ci Yàlla rek. Ñun ay jaamu, ay jaam rek lañ, ay doomu aadama rek lañ. Bu loolu wéyee nag, ñun ñu ngi fii ci Ndakaaru, cité Kër Góor gi, foofu lañ nekk. Boo ñëwee ba ci rond point bi nga xam ne fa la cité Kër Góor gi nekk rek, ci jumaa ji, soo taxawee foofu woote ci suñu numéro yi nga xam ne moom ngeen di affiché, incha Allah di ngeen am ñu ngeen jot, daan leen orienté ba ngeen agsi. Bu dee koo xam dafa bëgg a ñëw tamit, bëgg xam nu renseignement yi tëddee fii, su wootee itam dana am ñu jot, incha Allah ñu leeral leen ko. Di wax waa Gambie itam, maa ngi nii di waaj pour ñëw foofu incha Allah vendredi bi ñu jëm, samedi, dimanche ñoo nga fa. Di wax waa Europe yi tamit, ñu ngi waaj ñëw incha Allah ci décembre bi. Danañ def tournée bu mag comme ni ñu ko daan defee, tàmbalee ko France, Italie, Espagne, Suède, Suisse, Allemagne, Danemark ba Norvège. Bu ñu jógee foofu tamit, incha Allah danañ dem ba Amérique ak Japon. Yooyu yëpp incha Allah mu ngi bokk ci suñu ay projet. Loolu lépp pour yaatal turu Yàlla, loolu lépp pour baaxee doomu aadama yi, ndax tey ñoom dañoo waroon di jug di ñu fekk si paas lu bëri ñëw ba ci ñun, ñun ñu jël suñu jëmm yi ñëw fekk si leen. Loolu lépp ngir yombalal leen ko rek la. Su ko defee ñoo ngi sant Yàlla bu baax ci loolu, di ñaan Yàlla defal ñëpp nag jàmm ci barke Seydina Muhammad. Am na solo.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu.